Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak ñaari samba boy yooyee nga xamante ni daal ñoom dañ leen a yóbbu foofee ca prison, di leen toppee mbirum association de malfaiteurs et tentative de vol. Foofee nag ñoom foofee sax ca quartier Hann Maristes lañ doon defee li nga xamante ni moom moo di jéye joojee. Ñoom nag sax daanaka dafa am nit ku nga xamante ni moom moo leen daal di boole, waral nag ñu fexe def ay enquête ba teg leen loxo. Ñi leen teg loxo sax moom moo di élément wu brigade de recherche bi nga xamante ni moo nekk foofee ca Bel-Air. Ñoom nag sax ci am mission de sécurisation bu nga xamante ni dañ ko doon amal, waral nag ab vigile bu nga xamante ni mu ngi yooki turu Aka Diallo, moom moo daal di fexe daal ba boole ñaar ñooñee, wax ko takk der yooyee. Ñooñu nag ci ab ronde bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon defal ñoom ñaari samba boy yi, bi ñu déggee li nga xamante ni rek moom moo di sifflet yooyee la ñu daal di daw, waaye nag rëccuñu benn yoon, ndax nag ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di takk der yi dañ leen daal di topp ak seeni oto. Ñoom sax daanaka gannaaw ba nga xamante ni daal daw yi métti na, la ñu daal di maanaam jaaxle taxaw, ñu daal di leen di teg loxo. Ci l'enquête yooyee nag ñoom daal na ñi nangu ñu ni que dañoo bëggoon cambrioler magasin boobee nga xamante ni daal foofee boroom dafa defoon ay marchandises yu am solo. Mbir mi nag sax gannaaw ba nga xamante ni enquête bi buur na, ñoom ñaari samba boy yooyee daal nañ leen yóbbu ca kanam procureur de la République, waaye itam sax daal di leen di yóbbu ca prison. Kenn ci ñoom nag daal di am 20 at, di ab ferrailleur dëkk foofee ca diwaanu Buun. Keneen ki itam daal di am 22 at, dëkk rek foofee itam ci diwaanu Buun. Ñu nekk nag ñaari xarit yu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi miin nañu jëf yooyee. Dañuy wax itam ci mbirum syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb ñuy liggéey foofee ci établissement scolaire et universitaire, maanaam STSU. Ñoom sax daanaka daan nañoo amal li nga xamante ni moom moo di grève bu 48 heures renouvelable. Li ñu bëgg rek moom moo di daal ñu fexe daal ba ñu rencontrer ki nga xamante ni moom moo di recteur bi ngir négocier waat 19 points yi nga xamante ni daal dañ koo tëral ngir def seen ay revendication. Ñoom sax nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofee, daanaka sax jamono bi ay jafe-jafe la ñu am ngir jot li nga xamante ni moom moo di seen payoor. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci yenn xibaar yi bi ñu leen jotee ci téléphone daal, ñoom ki nga xamante ni moom mooy seen porte parole, li mu xam ne rek moom moo daal jot na ñu gën leen a jox li nga xamante ni moom moo di seen ak ak seen yelleef. Nee na sax amoon na ay début yu nga xamante ni daal pour ñu saafara mbir moomee, waaye ca mujjantal ga nag mujjiwul fenn. Situation boobee nag moom moo waral ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci syndicat boobee fas yéene toog 2 fan yu nga xamante ni dañ ciy banque seen loxo. Ñu daal di wax itam ci mbirum influenceur boobee di wuyoo ki turu Seydi Bamba. Moom sax daanaka sax nekk ab influenceur bu nga xamante ni daal daanaka plus de 60 000 personnes ñoo koy suivre ci réseaux sociaux yi. Moom nag dañ ko daal di convoqué rek foofee ca maanaam division de la cybercriminalité. Moom sax convocation yi boobee mu ngi ko xamle woon ci altine bi, gannaaw nag ab live bi nga xam ni daf ko defoon ngir daal di wax ci sortie bi nga xamante ni élimaanu jëwriñ waaye itam di njiital parti Pastef di Ousmane Sonko daal di ko doon amal. Moom sax mu dem daal bay wax ni que démb ci talaata ji mu ngi woon foofee ci locaux yu cybercriminalité di xaar nag la nga xamante ni moom moo di ay avocat ngir démarrer li nga xamante ni moom moo di interrogatoire yi, ndax nag moom li mu xam ne rek moom moo di dëgg du musa am doole. Loole nag mu nekkoon la nga xamante ni bind na ko. Moom nag bokk ni dem ci liñ ko woowee moom moo di yenn critique yu nga xamante ni mu ngi ko doon jëmale ci kii di Ousmane Sonko ci discours bi nga xamante ni yëkkati woon na ko foofee ca Grand Théâtre. Ñu wax itam rek ci mission bi nga xamante ni direction de l'Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants mu ngi koy amal. Ñoom sax daanaka ci week-end passé bi rek daanaka jàpp nañ lu ëpp 326 kilogramme chanvre indien. Ñoom sax daanaka daan nañ ciy teg loxo ñaari nit yu nga xamante ni ràññee nañ leen. Bu ñu sukkandikoo ba tey daal, opération yooyu mu ngi am diggante Thiès kaay jëm Kaolack. Ñoom sax daanaka seen brigade régionale yooyu ñoom ñoo def la nga xamante ni moom moo maanaam moom moo di opération bu am solo boobee. Ci diwaanu Joal sax ñu ngi xamal ni que daal nañ fay teg loxo 200 kilogramme ak 85 chanvre indien yu nga xamante ni daal dañ koo répartir ci 10 colis. Bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay yi ba tey nag, foofee ci diwaanu Kaolack saa itam daal nañ fay teg loxo lu ëpp daal 41 kilogrammes de chanvre indien. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk daanaka ci.
De l'Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants. Ñoom nag jamono bi yenn la lu ñu fanaan lu ñu leen rek mooy tax a jóg, mooy fexe daal ba teg loxo samba booy yu nga xamante ni li leen tax a jóg rek moo di duggal Sénébar fii ci diwaanu Sénégal ak yenn gox goxaat yi. Dañuy dem foofee ci commune bu Taïba Ndiaye ak Meewaan, daal di wax nag jamono bi tension bi nga xamante ni moom moo am diggante collectif bi nga xamante ni moom moo ŋànk population locale ak ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca ICS. Askan wa yeewoo nag foofee ca diwaanu Meewaan, ñoom li ñuy ñaawlu rek moom moo di exploitation yenn maanaam produits chimiques yi nga xamante ni ñu ngi koy amal foofee ci ICS. Li ñu bëgg rek moom moo di daal ñu fexe ba indemniser askan wa yeewoo foofee. Ñoom nag loolee nekk na xeex bu nga xamante ni yàgg na loolu, waaye amuñu ci benn ndam. Loolu sax moo waral nag jamono bii collectif bi li ñu bëgg rek moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguurum Sénégal gën leen a bàyyi xel, ndax yenn saa yi ay nit dañuy ñëw ci seeni gox goxaat yi amal fa li nga xamante ni moom moo di ay exploitation, te yenn saa yi dafay andi ay effets secondaires, jural ay jàngoro yu bëree bëri ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu. Dañuy dem ci cité Djily Mbaye. Foofu nag daanaka sax ab jéeya bu graaw moo fa am, ndax nag benn maçon la ñu daal di déféré. Moom li ñu ko toppee rek moom moo di tentative de meurtre, ndax moom nag daanaka sax ci xale bu jigéen boobee nga xamante ni mu ngi yoo NDS Diop, moom sax daanaka di ab jigéen bu nga xamante ni day jaay boppam. Kookee nag maçon bi daal di koy jam daanaka 16 paaka yu nga xamante ni xaw tuut kooku daal di ci génn àdduna. Loolee sax moo waral moom xale bu jigéen bi dañ ko daal di rawale ca l'hôpital. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw moom maçon bi bi mu waxaale woon ak xale bu jigéen bi bëgg a lëkkaloo ak moom, ñu waxaale nag ci 6000. Waaye nag mbir moomee moo sax andi coow li, ndax 6000 yooyee lak xale bu jigéen bi doon laaj, maçon bi ne ko fayuma la, mu andi nag coow ba sax jamante paaka daal di ci andi. Loolu sax moo waral moom maçon bi daal di butti 16 paaka yu nga xamante ni daal fees na dell ci yaramu xale bu jigéen bi. Loolu nag gannaaw sax ba nga xamante ni mbir mi àgg na ca kii di procureur, xale bu jigéen bi nag moom li mu daal di xam ne rek moom moo di ñu daal di koy jox li nga xamante ni moom moo di indemnisation. Waaye sax nee na moom li mu doon topp rek moom moo di maanaam remboursement bi nga xamante ni xale bu góor boobee waroon na koo jox. Ay fan det des ci fête Tabaski. Jamono bi nag moom ilimaanu jëwriñ bi di Ousmane Sonko daal dinay jël ay xar yu bëree bëri daal di koy yóbbu ci kër kilifa diine yi, lu ci mel ni xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Serigne Amsatou Mbacké Abdou Lahad ak Serigne Fallou Mbacké, ak itam yeneen kilifa diine yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Loolee sax daanaka mën nañoo wax ni que moom njiitu gouvernement bi di Ousmane Sonko nag ci at bi ñu weesu ñu ngi fàttali que nag moom mu ngi fekkoon sax dañ ko tere woon génn ci biir këram, waaye ren jii nag moom mu nekk ilimaanu jëwriñ rek bëgg a rendre hommage yenn ci ay kilifa, waral mu leen di yóbbul lii di ay xar. Ñu wax itam ci patrouille bi nga xamante ni ay takk der amal nañ ko. Loolu sax itam moom moo waral ñu daal di teg loxo benn waaju nga xamante ni daal moom bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi fekk nañ ci moom ay maanaam daanaka 25 sachets de crèche yu nga xamante ni daal bu ci nekk mu ngi koy daal di jaayee 2000 francs. Loolee sax nekk nag ay produits yu nga xamante ni jamono bi xale yu bëree bëri ñu ngi koy daal di jëfandikoo, waaye yenn saay sax mën na tax ñu tàggalikoo ak seen sago. Waa gi nag sax daanaka moom ñu ngi ko fekk ci ab oto bu nga xamante ni ci la yéegoon ngir daal di rawale stupéfiant yooyee. Gannaaw nag liggéey bu rafet ba nga xamante ni ñoom takk der yi def nañ ko, waral ñu daal di koy mobiliser, waral nag ñu daal di koy mobiliser moom waajoojee. Moom sax daanaka ñoo ngi ñuy xamal ni que jamono bii dañ ko placé en détention provisoire. Mu nekk nag am malien bu nga xamante ni mu ngi jigoon ci dëkkam ngir ñëw fii ci diwaanu Sénégal njaay. Ñu wax itam ci maanaam yenn ci ay chroniqueurs yu nga xamante ni jamono bii nag ñu ngi woyal di wane seen naqar ci sortie bi nga xamante ni ilimaanu jëwriñ yi amaloon nañ ko. Waral saa itam ñenn ki taskati xabaar daal di jàpp ni rek leen rek moom moo ko waral, moom moo di daanaka yombalal bi nga xamante ni yenn ki ay taskati xabaar dañ ko doon yombal ay homme politique ba ñuy jàllale seen ay communication. Ba ñu sukkandiku dem ci benn taskati xabaar bu nga xamante ni daal moom dafa nëbbu turam, li mu xam ne rek moo di jot na nag askan wi daal di yeewu, ndax yenn saay homme politique yi nga xamante ni ñoom la ñuy dimbali ba ñu falu, ñoom ñooy ñëwaat di menacer la presse sénégalaise. Lu ci mënti am daal, ñoom seen gis-gis moo di rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo taskati xabaar yi delluwaat ci seen ligne éditoriale, bañ Topp benn politicien. Lu ci mënti am daal, jamono bi daal sagar mu ngi xeeñ diggante gouvernement bu Sénégal, rawatina nag nga xamante ni sax moom moo ko jiite, mu di Ousmane Sonko, ak taskatu xabaar yi, gannaaw ay kàddu yi nga xamante ni nag yëkkati woon na ko foofee ca Grand Théâtre, mu fa doon amal ab waxtaan diggante moom ak ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti Pastef. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal di dalal itam démb ca palais de la République foofee kuréel gi nga xamante itam daal moom moo ëmb élimaan yi nekk ci biir réewum Sénégal. Mu nekk nag daje bu nga xamante ni moom njiitu réew mi bëgg na ci lool, waaye itam sax bëgg ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay imma yi, liggéeyandoog ñoom ci benn projet bu nga xamante ni këru diine yi mën nañ ci gis seen bopp. Loole itam sax ay élimaan yi daal di koy rafetlu bu baax a baax, jàpp ni daal moom njiitu réew mi ak te moom moo def dina gën a dalal xelu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imam yi ci côté communication. Ñu tëjee ko rek itam ci yenn marché yu nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi fay nemmeeku maanaam ñàkk teewaayu yenn ci ay clients yi. Yenn ci commerçant yi nag jàpp ni daal réew mi daanaka ñu bëree bëri ca ña nga xamante ni daal dañu naan gis. Li ñu jàpp rek moom moo di réew mi dafa xaw a maanaam dëgër, maanaam dafa xaw a demee boor, waral nag yenn ci ay góorgóorlu sax jamono bi pour am xaritam ci dara li dafay daal di jafe loolu loon. Mu mel ni nag étape bu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri daal ñu ngi joytu xaalis bi circulé wul benn yoon. Mbokk yi, li ma ko doon fas tey ci xibaar yi, di leen jox di rajo suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.